Ñoom ñëpp day lekk. Ñoom ñëpp day boo yaa neex nay nga may àndal. Ñoom ñëpp day.
Dellu na këram. Mu dajaloon. Daan na ko. Ndam lu sotti ñeneen ñi des.
Parce que Serigne Bamba. Mooy yaa neex àndal barke Serigne Bamba Mbacke.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar min kulli shay.
Yàlla suñu borom musal. Yàlla ñu Yàlla musal.
Mais jàmbaar yaay kan? Présenté wu man damaa joom léegi damay bàyyi yow yaay kan? Wax yaay.
Yàlla la Yàlla fay si
Waaw.
Yow yaay kan?
barke Alxuraan.
Waaw, man la Mara Paris.
Noo tudd?
Mara Paris Sébikotane.
Yow noo tudd?
Man Mara Paris Sébikotane.
Dégguma.
Man la Mara Paris Sébikotane. Seydou Diallo Paris ak doomu Amadou Cheikh.
Mais yow foo man maa seetlu loolu, yow foo ànd mu daan.
Billahi. Yëmbal moo neex.
Waaw, suñu borom ànd ak man rek wallahi. Xam nga fii Yàllaa fi ne.
Waaw.
Fii Yàllaa fi ne. Te suñu borom moo ne wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amri.
Ki ñoo ko man ñoo ko ëpp doole. Aha.
Maanaam nit da ngay jël lépp nga wékku suñu borom.
Aha.
Waxoon naa la fi.
Waaw.
Kuy caaxaan dooma daan.
Aha. Wax nga ma ko.
Kuy moy dooma daan. Ku jël lépp ne man la di fëgg dën dooma daan.
Waxoon nga ma ko. Ah.
Su may dugg fii xam nga la lay wax, dama naan suñu borom laa dénk lépp.
Ñett yëpp wax nga ma ko.
Mais bu leeree dama naan nii lay demee. Barki yonente Yàlla Muhammad.
Billaay jàmm.
2 mois avant fu ma jëmee Boy Diop,
Foo jëmee Boy Diop 2?
Sa kaw.
adversaire am ñu ngi fii.
Si kaw.
Aha. Waaw.
Adversaire am ñu ngi fii.
Aha.
Dàqu ñu bëri Diop 2.
Waaw.
Ëpp ñu ko ñaan, gën ñu ko yar, gën ñu ko ñeme entraînement.
Aha.
Ki lañ soxla.
Incha Allahu taala. Te leen dinaa xamal de si kattanu Yàlla, si kattanu Yàlla.
Tapha Mbeur lañ soxla, Tapha Mbeur. Talfa lañ soxla. Talfa.
Xam nga ku ma bëgg, Talfa mi nga xam ne moo waxoon day dar booy bi.
Ay ñetti ngemb.
Kan nga bëgg?
Talfa.
Talfa mi daroon booy bi na ñëw. Bu ñëwee man maa la wax fii, bu ñëwee fii parcelle dina jooy, du ree si kattanu Yàlla.
Ci téeméer. Yëmbal lañ dëkk. Billaahi walaay yëmbal lañ dëkk.
Boo yëmbalee ay
Talfa lañ soxla, Talfa.
Waaw. Talfa day
Talfa day
kii nañ ko solu loo gis
xaar.
xaar.
ñeme amu
Kii man kii daf maa jommal, man kii xam na man xam naa ko.
Yaa indi jeex jàmm, ñëwal yow.
xam nga si làmb mosuma la wax luy deñ.
Man yow rek laay topp. Waaw.
Loolu nag di maanaam si kattan suñu borom la, si ndigalub Yàlla la.
Waaw. Aha.
Suñu borom mooy def lépp lu mu wax rek mu am.
Dëgg la.
Incha Allahu taala.
Aha.
Maa ngi disputé 15 combats, 14 victoires, benn défaite.
Waaw. Wala kat moo la daan defet boobu?
15 combats.
Allo.
Démb nu mu tudd
Karbala.
Waaw.
Karbala laa andi.
Aha.
Karbala andi, mais xam nga ni mu demee lamb situation bi, wallahi
Waaw, loxo bi damm.
Ah.
wal quran mu bëre ak blessure, mais tojtal la pour man.
Aha. Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mais Boy Diop 2 mooy kan, fu mu jëm?
Diop de ay morom ñu ci kaw
Waaw, maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw.
Ndeysaan.
ñi nekkoon fi doon jàppale waat di maanaam di suufu di jàppale waat, xam nga di sot.
Foo leen taxawee, foo leen taxawee.
Ñoom nañ ñëw. Dafa am benn maara bu taxaw ne du andi mbër mu daanu.
Na ñëw. Aha.
Tey Sa Touba moo ngemboon booy bi.
Waaw, maa ngi génn.
Bu ñëwoon fii, moom bu ñëwoon fii dootu ko
Moo ngem. Ah. Ah. Waaw, mais yow lan nga gën a mën a yow? Man damaa jommi sax, yow loo gën a mën a?
Ala Talfa, tapel la.
waaw, xëccoo moom suñu borom def na suñu yëf la.
Waaw.
Xëccoo suñu borom dimbali parce que sama papa danaa toog fii di régler situation yi nekk Europe.
Xëccoo. Aha.
Parce que yonente Yàlla Muhammad.
Yow ngay toog fi di régler New York
Talfa tapel la na ñëw.
Waaw, yow doo déggoo li ma la xanaa premier Canada, New York, Belgique, fu nekk.
Talfa tapel la na ñëw.
ku nekk.
Talfa tapel la na ñëw, Talfa.
Yonente Yàlla Muhammad. Déggoo li ma wax de, suñu borom moo ma kattanal.
Aha. Mais waxaat ma sa tur.
Mara Paris laa tudd.
Mara Paris bu Sébikotane.
Mara Paris laa tudd. Bu Sébikotane. Waxoon nga di nga ñëw Sébikotane. Combat Tapha Tine Bombardier ba.
Ah.
Décision arbitre la woon.
Ndeysaan.
Yonente Yàlla Muhammad. Na
Kay moo
Talfa.
la Yàlla defal jàmm.
kay xamee nan kii saison octobre ba léegi maa ngi koy dékk micro, lu ma wax lu ma ko fekk mbër mu ànd mooy daal.
Balaa déwén si kàttanu Yàlla suñu borom dina la may télé.
Mais man teenu ma la gis, mais soow mi fan la jógee?
Waaw, soom xam nga ci bëre bi rek la jógee. Soom bi ci bëre bi la jógee.
Mais yow da nga war a jël sama numéro ñu gën a waxtaan, ma seet si la Sébikotane.
Incha Allah taala dina dem noonu.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf.